Nu ngi nuyu mbooloo mi, di jiital sunub nuyoo, sunub sang, sunub xalifa Seyd Muhammadul Amin Ibnu Seydina Abi Bakrin Ibnu Seydina Imaamillahi alayhi salaatu wassalaam. Di ñaan Yàlla sunu boroom yàggal ko fi, defal ko jàmm ak xéewal ak sutura, woyofal yen bi ci moom ba mun a teer yi fa nga xamee ne fa la suñu boroom bëgg. Di ko ndokkeele itam ci bésu magam jiiti Seydina Isa Ruula, Seydina Isa Ibnu Seydina Mandione Ibnu Seydina Imaamillahi alayhi salaatu wassalaam, mi nga xamee ne dem na waaye ba tey ay jeexitam mu ngi fi, muy Seydina Baye Seydi Thiaw Laay Ibnu Seydina Mandione Laay Ibnu Seydina Imaamillahi alayhi salaatu wassalaam. Kon bu nuy dundalaat bésam, di ko fàttalikuwaat, di ko ñaanal xalifa ba mu fa fekk, bu ñuy ndokkeele moom lañ cay jiital. Kon moom la Yàlla dogal mu nekk fi, muy ñaanam gi nga xamee ne mooy njàlbeenu ñaanam gi am ci xilaafaam. Ba mu toogee ak tey yàggul lool, waaye ñaan gi mu ngi door a egsi ci biir xilaafam. Kon Yàlla nañ ko ànd ak moom di ko teewe ay déwén yu bari, di ko màggal, di ko ci ñaanal. Guddi gi moo xaw a xat ta dem, waaye lépp yiw la. Di wàccee nuyoo bi si Imam Muxtaar Ibnu Seydina Abi Bakrin Ibnu Seydina Imaamillah, ko ñaanal jàmm ak xéewal, sutura, di ka ndokkeele itam ci bésu magam ji di Seydina Baye Seydi Thiaw Laay. Di ñaan Yàlla nu ànd fekke ko ay déwén yu bari te rafetu fekkin, di ko wàcce itam ci soxna yi tedd yi ne ci kër ga, soxna loo te jiite leen ci njaboot gi, ak li des ci njaboot ak Seydina Limaamu Laahi gi yépp, ñi fi teew ñépp. Jël nuyoo bi teg ko ci loxol sëñ Jal, mu àggale ko ci Baye Seydi, mu àggale ko ci ñi fi teew ñëpp, ak Moustapha Libaas ak ñoom ñëpp, ak li fi des ci njaboot ak Seydina Limaam. Bëggu ñoo wàññi ndax daf ñuy dugal ci ay njuumte, waaye képp ku fi teew bokk ci njaboot googu, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeele ci bésu sanga bu tedd bi Seydina Baye Seydi Thiaw Laay, ay di si ndokkeele njaboot ak boppam, ay doomam ak i setam, di si ndokkeele ahlu beyti bi yépp ak kuréelub Seydina Limaamu Laay bi yépp alayhi salaatu wassalaam, ak it lislaam bépp, ndax lislaam la fi toogaloon, doonoon fi xalifa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, def fi loo xam ne kenn du ko fàtteeti, aha, dal di dëgëral li nga xamee ne mooy fondement diine ji. Di ci ndokkeele itam ñi nga xam ne ñoom lay Yàlla suñu borom ba may bésam bi teg ko ci seen loxo, muy waa Tëngéej yi nga xamee ne wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu, ndax nu ngi gis seen taxawaay bu baax ci bés bi ak lu dul bés bi, ci la nga xamee ne moom la ñu sumba, Yàlla jaare ko ci seen loxo, muy loola ñu sumba ca Tëngéej, di jàkka jooja nga xamee ne ñu ngi ñaan Yàlla mu àgg ak jàmm, sotti si jàmm ak salaam, lépp yomba ba ñëpp ànd fa di allahu akbar insha allahu, ak bërëbu xam-xam ba fa ne. Kon loola nu ngi koy teg ci loxol imaam Assane, mu àggale ko ci mbokk yi mu àndal yépp, ñuy suñuy waaye ñoom ñëpp itam, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Bés bi itam ñu yàgg kaa taxawe ca gën jaa matalay anam. Lañu daan tàmbalee rek moo fi ne. Xëj na nag nun tàmm nanoo di gis nit ñi booy wax ci Yàlla dugaloo ca dara, dañ cay feeñal ak tayal. Te loolu moom màndarga la moo xam ne Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dafoo ko gisee ci nit rek jàppeel ne Yàlla bariwul ci xolam, bariwul lu muy xalaat ci Yàlla, bariwul lu muy dellu ci Yàlla, bariwul lu muy xalam si ayaatillaahi subhaanahu wa taala, muy ay kaawteefam, wala boog bari na bàkkaar ci gàttal. Ndax boo delloo ci Alquran, mu ngi nuy wan ne ñi ko weddi de, saa yu ñu koy tudde moom Yàlla, dañuy wane ay ñagga-ñagg, ñagga-ñaggi xol, ak di ñëkkal seen kanam, ak di wane ne sawaruñ ci li ñuy dégg. Yàlla ci Yàlla musal. Bu ñu ko tuddee moom rek, ñépp du mooyu, wala li gën a bari duñ ca sawar. Loolu de mën nañu koo séenu ci ñaari géew, mooy géewu yéefar yi ak géewi naafeq yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla ne feek tuddoo ma dugal ci mbindeef rek lu ñu sawar. Nga ci Alquran, feek dugaloo ci leneen duñ ci sawar, waaye feek yaa ngi may tudd man daal, nga gis ñoom ñu wane ginnaaw. Boo si dugalee keneen ñu sawar. Loolu laa bëgg a wax. Boo ci dugalee keneen ñu sawar. Lu tax ñu sawar? Mooy keneen ki nga si dugal. Mais boo dindee ka nga ca dugal, ñu tayal. Loolu lan la ci gàttal? Bul sori sax naan Yàlla nekkul ci seen xol. Mooy bàkkaar yu bari ci noonu moo nu ko jural. Te mbokk yi, bàkkaar bu nekkee ci nit te tuubu ka, sallallahu alayhi wa sallam day wax ne day doon benn tomba ci sab xol, tomba bu ñuul lay doon. Jamono di dox, doo ko tuub, di ca gën a nuur, mu ne nga gis muy gën di yaatu. Noonu lay def ba muur xol bi yépp nag. Yàlla na ci Yàlla musal. Ndax ku sab xol muuru, jeex na, amatul fu leer ak suñu boroom di jaar ba mën a dugg. Looloo tax am na ñoo xam ne boo leen doon waar fii ba ëllëg duñu waar. Lu tax? Xol ba moo muuru. Waaraate leer la, leer amul fenn fu mu mën a jaar ci xol boo xam ne dafa muuru. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nag, liy fompa ab xol di muri la ko muur, moom la nu jox muy laa ilaha illallah. Ndax xol moo ko ak wañ ñoo niroo, mook seetu bi ñoo niroo. Ak wañ ni muy demee ba xuur, ñu di ko dindi di ko fomp ak benn liquide, kazaalika naka noonu ab xol day dem ba xuur, waaye la koy fompa ba mu set moo di laa ilaha illallah. Waaye nag ak istixfaar, ndax booy wax laa ilaha illallah te doo jéggalu, yaa ngi war ay bàkkaar yu mag. Sa wax laa ilaha illallah bariwul lum lay jariñ. Ndax bàkkaar dañ koy tuub ba noppi, leneen loo cay teg nga di ko ca door a teg. Waaye nun dañuy boole di téye sunuy bàkkaar, duñu ko tuub, bés bu jot muy yokku, ànd ak di wax laa ilaha illallah. Looloo tax bu ñu koy wax, mën nañ caa boole ay reetaan, mën nañ caa boole waxtaan, mën nañ caa boole leneen lu ca bokkul. Lu tax? Mooy laa ilaha illallah ji amul fu mu jaar ba dugg ci xol bi. Te yooyu yépp nag fekkuñ ko fi ñun. Dañu juddu fekk fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Mu woote fi, defar suuf si, laabal ko ci turu Yàlla ba mu laab, ngir ku fi juddu ëllëg fekk fi loolu. Ndax suuf moom, loo bëgg sa njaboot mel ka, jëmbat ko ci suuf soosu. Moo xam néeg ba la, moo xam kër ga la, moo xam feneen la. Na nga bëgg sa njaboot mel, loola ngay jiital fa nga xamee ne fa la ñu war a juddoo, màgge fa. Loolu tax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam itteem yépp moo doon def ci ñun tawxiid. Tawxiid la koy jëmmaal, muy wéetal Yàlla.
Mooy kàddug laa ilaha illallah. Looloo tax masul dañ foo ko gis Seydina Limaamu amul beneen waxtaan bu dul laa ilaha illallah. Bu waaraate jotee, waaraateem sax day taxaw taxawaayu laa ilaha illallah. Lu tax? Mooy laa ilaha illallah dafa am ay muqtadayaat, maanaam ay mbir yoo xamee ne moom la àndal, manu la ñàkk mu ànd ak yooyu. Ndax laa ilaha illallah wax la, jëf ja mooy muqtadayaat yi nga xamee ne mooy yamuy àndal, muy nga bàyyi lépp loo xamee ne taaxut la, lu dul Yàlla, te ñu ko dendale ak suñu boroom, baa muy dox sa digganteeg sa boroom, loolu taaxut la, dalal di koy teet, bàyyi ko fële, génn ko ci saw yoon sa diggante ak sa boroom. Loolu la Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam sampa, nandal ci mag ña, nandal si ñépp ñim fi fekkoon, ci ndaw ña ak góor ña ak jigéen ña, mu yemale leen ci sa si lislaam yépp. Seydina Limaamu la góor ak jigéen, mag ak ndaw ak xaleel, mu ne jaamu ga ñoo sa maase naaj ak teel. Moo tax fa mu waxee ne fa min imaamillahi ila jamii talaamisihi wal muminin, dafa ne rijalan wa nisaa, kabiran wa saxiran, dal di ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon dafa yemale góor, jigéen, mag, ndaw. Ndax kat Libaas Ñang wax na ne fekkoon nga yoonu diine sew, dégg nga, ba néewi ji doole yépp a daw, nga xàll yoon wi yaafu raw, ku fonka jaamu waaxu seel ñëwal. Ñaari tafsir la am, ñaari tafsir la am. Fekkoon na ñu xatal diine ndax ñaka fi daan woote dañu leen di faagaagal ba kenn ñemewul taxaw di ko fi woote, continuer des fi, lu dul ne am na yooyu jànkoonteel yoo xam ne antanoo ko. Laay mut laay, jërëjëf laay mot, amin laay mot. Ci tafsir boobu, ci tafsir boobu, ndax dama la ne ñaari tafsir la te bu ci nekk mën na dem. La koy dëggal dafa wax ne dogon ko nag maadi yu laay mi woote, kuy jéem a leeral ngir mi yaa koy woote. Waaw, fa tubaab ya jaar ak moom, ñeneen jaar nañ fa ak ñeneen, jaar nañu fa ak ñeneen. Waaye Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam day sampab suñu boroom, woote dib yonentaam, Yàlla sàkket ka ci wallahu yaasimuka min annaas. Da nga fàtte ne am na ay yonente yu ñu faat, kon ku dul yonent ala rawati. Ñaareelu anam gi ngir ñu sakkanal tuuti li ñu dese te bariwul, mooy yoonu diine daf ko fekk mu sew. Lu tax dañ ci génn ñaari way néew doole yii, muy jigéen ak xale, kenn boolewu leen woon. Feneen kay lañu leen di Yóbbu ci xeeti poyeeg xeeti caaxaan yeeg ndëpp yaag sabar yaag yu ni mel. Waaye ci yoonu Yàlla daanaka nag bari na ñoo gisoon ñu taxawal fi dara, ñaar ñii ñu génne leen ci diine. Seen yoon ci ñaar yi muy néew yi doole yi di jigéen ak xale. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ñëw yaatal xàll yoon wi, daldi ne li may wax jële ko sama boroom, maa ngi ko jëme ci mag ñi ak ndaw ñi, jëme ko ci góor ñi, jëme ko ci jigéen ñi, mu yamale leen nag. Moo tax Libaas ñang ne fonki julleeg jàpp yi ngeen màggaale. Gis nga ndaw yango. Loolu fii rek la amoon. Xale yi, xale nag buñ ko waxee góor la ak jigéen, ñooña la boole. Nañu bëgg la mu bëgg ñu doon ko ci seen ak mag, moom la jëmbat ci ñoom seen ak ndaw. Loolu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ndawam yépp, góor ña ak jigéen ña, daf leen def ay mag. Looloo tax léegi la rek, waaye yàggul dara. Boo nekkee ci keppaaram fii, doo xam ci àddina lu bari, doo xam lu ñu naa ak mooy Yàlla, day rëy ci yow lool boo ko déggee. Wallahi lazim, da ngay doon ba doon ma gëm jëmb ba war a denc lu bari, danga koy umpale, doo ko xam. Buñ la koy expliquer sax doo ko xam. Buñ la waree sa jox sa soxna, ngeen baal ma sax, doo xam. Kala ka war a leeral sax day am kersak leeral la moom si boppam. Loolu la nu fekk fii, xamuñu lu bon, jiitu fi lu baax la fi jiital ak njub la fi jiital. Waaye sañu ba ñuy ndaw, sa ba ñuy ndaw, jàpp naa ne tamal nga say gune. Waaw. Dégg nga loolu, tamal nga say gune.
Yoonu Yàlla bay mag léegi sunu bay lislaam yaa nu wan yoon walaay jàppal sunuy tur fa ñuy wax yaay borom diine.
Dañu koy sant Yàlla suñu boroom, dellu sante ka ndawam lii di Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, ndax Seydina Limaamu wanuñu keneen ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Looloo tax ñun maasira ahlillaahi, ah xanaa tey, waaye ndax tey sax fesul laayeen buy bokkaale gis ko yombul. Ni gis laayeen buy yalwaan jafe, noonu la gis laayeen bul bokkaale jafe. Xanaa kuy riirandoo ñu di la yóbbaale rek, waaye loolu wér na la ni fekkoo ko fi te kenn defu ko ci yow. Waaye nag Yàlla may na ka njabootam, bu ma nee njabootam, la mu jaboote mooy njaboot ak boppam ak ay saabaam ak képp koo xam ne dëgmal nga aw yoonam. Lenn rek la def ci ñoom, muy wéetal Yàlla suñu boroom, jaamu Yàlla suñu boroom. Ba ci diggante ndaw ñi sax, xale yi mu di leen maye. Xoolal loolu, maye ak ndes lan moo ko gën a yéeme? Fan la am feneen fii ci fudul fii ci kër gi? Te doo làkkal xaleel. Waaw, wan ko yoon. Waaw.
Ay xaleem ay mag la leen def, ay mag la leen def. Li ma la wax, teel a làkkal xale, teel a maye jigéen, ba noppi wan ka yoon. Looloo tax ma ne la mooy Yàlla fii ci ëtt bii lu fi jafe woon la ci wax ak jëf, parce que nag saaba yi fi nekkoon la Seydina Limaamu Laay defoon ci ñoom, moom la ñu doon def ci njaboot giñ fi amoon. Looloo fi nekkoon. Wax ju ñaaw comme niñ koy gise tey, jëf ju ñaaw ba di ko puukarewoo comme niñ koy gise tey, yooyu tey la fi xew. Bi ñu jaxasoo ak ñoo xamee ne amuñu yarab Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu jëlee sunu bët teg ka ca ña nga xamee ne amuñu yarab Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ba tax libaas ñang ne ka rafet nga bi yar, xanaa baatin nga doore, rafet nga bi yar.
Da ngay jàmbaar te lim ndaw doy na waaro.
Waaw.
Rafet nga yar xanaa baatin nga doore.
Cheikh Makhtar Lo mu baax ma, mu maandu ma, nee ne Seydina Limaamullaahi alayhi salaatu wassalaam masula nangu, masula seetaan keppaaram nit jëfandikoo ay bànneexi boppam. Xal-xalaatu ko woon mukk nag, xal-xalaatu ko. Kon loolu mooy li mu nàmpatal waa këram ba ñu màggat. Wan leen Yàlla nag, dégg ngeen boo demee ci ay xutbaam, wa tafakkaru fi ayatihi kal xalqi samawati wal ard. Yaa ngi dégg mu ngi nuy yóbbu ba mu ñuy digal ñu bañ a sàggane sikkar, wala taxfilu an zikrillahi xaysu kuntum fa innahu yuzhibu bisayiaati wa yuksiru alxasanaat wa man kasurat xasanaatuhu wa qallat sayiaatuhu daxala aljannata insha allah. Ba fa wax ja jeexe. Ndax boo sàgganee fàttaliku Yàlla, di nga sàggane fàttaliku ay kaawteefam comme asamaan ak suuf ak li ko wër. Moo tax mu ber leen, mu ne na ngeen xalam ci ay kaawteefam kem ni mu bind asamaan ak suuf. Maanaam jaam bi feek mu ngi tudde Yàlla, tudde gëm ko war a tudde, xel ma mu ngay dem ci jeexiti suñu boroom, muy jeexiti jëfam yii. Ba ci sa boppa yow, boo toogoon di seet sa boppa pour gis ci Yàlla, maanaam jeexiti suñu boroom, dina la doy. Wa fil ardi ayatun lil muqinin, mu ne wa fi anfusikum afala tubsirun. Mu ne boo xoolee suuf bëgg maa gis, maanaam gis samay jeexit, foo geesu rek di nga fa gis samay jeexit man Yàlla, ngir nga mën a delluwaat ci man. Mu ne wa fi anfusikum, tàmbaleel ci sa boppa. Ku ne boo xalamee sa bopp, jëlal benn partie bu la neex ci sa bopp rek, di nga ca gis Yàlla gisin woo xamee ne dina rëy ci yow, màgg ci yow, ba dootoo man di def yenn yi ci kanamam, wala nga di ko fàtte. Làkka wi ngay wax rek, seetal làkka wi nga xamee ne moom la ñuy communiquer. Loolu lan la? Kenn manulaa xamal loolu lan la ak naka Yàlla defe ba léegi. Xanaa moom seetal loolu, làkka wi ngay wax, xoolal wolof bi ngay wax, seet si Yàlla nga gis. Te seetal nag ñaati làkk moo am ci àddina, kenn xamu ko ku dul suñu borom. Ci nit ñi laa wax, nga dem ci jinne yi am na nu ñuy communiquer, nga dem ci ngenaaw yi noonu, dem ci jën yi noonu, dem ci malaayika yi noonu. Lépp lu Yàlla bind am na benn moyen bu muy communiquer ak moroomam. Loolu boo si toogoon mu doy la sëkk, wala déet, pour nga gis ci sa borom doy na. Mu ne wa fi anfusikum, wa fi anfusikum, na ngeen yem ci seen bopp sax ngeen gis ma si. Ba si lekk wi ngay lekk, yanzuril insaanu ila taami anna sababna al maa sabba summa shaqaqna al arda shaqa fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytunan wa naxla wa hadaiqa xulba wa fakihatan wa abba. Xoolal fa ñam wa jaar ba egsi, Doy na la kawteef, doy na la xalaat ci Yàlla. Kon jàpp naa ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bu ñu wanoon boppam, kon ñu bokkaale yi gën a mag ci kaw suuf, bokkaalekat yi gën a mag ci kaw suuf ñun lay doon. Parce que Seydina Limaamu li la jaaxal mooy yi mu doon def kenn mënu kaa def ci àddina, kenn mësu kaa def ci taarix, waaye ñi ko toppa mënuñoo bokkaale ba léegi. Lu tax? Parce que nit wan na ña ko toppa lu gën a néew loolu ñu tarxis di bokkaale. Wala déet? Ma ne la li fi Seydina Limaamul Mahdi wane, Seydina Limaamu Laay mi alayhi salaatu wassalaam, nit wan na ña ko topp lu gën a tuuti fuuf, ñu sukkas ndëkkul foofu di ko dendale ak suñu borom. Waaye xoolal li ñu Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam wan, ay doomam it di ñu ko wan, ay saabaam wan ñu ko, taxul ñu doon ba tey ay bokkaalekat. Nanu ko sant suñu borom. Moo tax nag waruñoo jël suñu bët di ko teg feneen fudul fii. Lu tax? Bari na, doy na la ne fii rasulullahi moo fi ne, wala déet? Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarjullaha, waaw, wa zakara Allaha kasira. De Yàlla ku bari fii rek doy na la sëkk. Moo tax mu ne xool leen ci man, ngeen roy ma ci sama jëf ak samay wax, bu ngeen ko matalee ma jaaral leen yoonu mucc. Kon nag Alaay Mamadu, nañu bareyal tudd gu ñuy tudd suñu boroom, nañu bareyal fàttaliku gu ñuy fàttaliku suñu boroom, waaye nañu bareyal delloo gu ñuy delloo suñu boroom njukkal. Mu bari lu ñu koy tudd si suñuy tànta. Wax naa ko sànq ci kaamir bi, dafa am loo xamee ne Yàlla moo ko moom, nañ ko ko beral jox ko ka. Am loo xam ne mbindeef moo ko moom, nañ leen ko jox. Waaye mbindeef mu Yàlla waajal, man nga tudde Yàlla, ginnaaw booba nga tudde mbindeef moom, ngir Yàlla moo ko waajal boole ko ci ay nitam. Kon loolu mooy li nu fi fekk. Nanu ci farlu delluwaat ci sunu boroom. Li ma waxoon rek moo fi am. Baatab tawxiid moom am na ñoo xamee ne maara day taali buñ ko déggee rek commencé ay diis diis di feeñ ci seen xar kanam. Dama ne loolu màndarga la mu garaaw boo xam ne boo ko gisee ci nit wala ñuy waxtaane Yàlla ngay nelaw. Am na ñoo xam ne loolu mooy comprimé yi leen di nelaw loo. Waxal Yàlla rek te ne doo ko bàyyi, léegi mu nelaw. Ay màndarga yu ñaaw ñaaw yoo xamee ne kooka gis nag wax dëgg Yàlla, ah Yàllaa xam kumpa de, waaye sañ ngaa taxaw ne kii dara Yàlla nekkul ci moom, wala déet? Akay loolu mooy li am. Waaye nag bu ñuy bàkka sunuy mbindeef nag, gaa ñi di def loo xamee ne amaana ba sax ëpp na seen énergie bi Yàlla def ci ñoom. Nga comparé ñaar yi ba yow sax booy faral di toog di wax si Yàlla da nga leen di soofaale sax, yow da nga leen di soofaale. Ndax boo ñëwee ñu gis ne kan mooy waaraate, ñu ne diw, mu mel ni li des ci guddi gi soof na ba noppi. Waaw, looloo fi ne, nañ waxante dëgg. Waaw, ku leen di animeel ñuy reetaan guddi gi yépp, kooku la ñuy waajal. Waaye Yàlla nee ne ah ñi mu saf bariwul de, maa la ko wax. Ñi mu neex ci jamono bi, lu tax ñun dañ bari ay bàkkaar? Simple, jeex na, jeex na. Ndax loo moomul doo ko maslaa. Boroom guddi gi misaal la ci, ñu ngi ñëw ci moom, dem temps bi dinañu ko may. Bâtiment boobu moom la doon aar. Ndax kat kaay ma wax la, ñi fi taxawal Yàlla dafa am nu ñu war a mel. Gis nga bu dëgg taxawee nga war a taxawal sa boroom, na nga jël lenn ci sa melokaanu boroom nga ràngoo ka.
Doonte melokaanu Yàlla dëggantaan kenn mënu kaa ràngoo, waaye jeexit ya na feeñ ci yow. Wala déet, feeñ ci yow. Loolu mooy li am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam démb dafa am saaba bu ñuy wax Muxiira ibnu Shu'ba, dafa wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida xataba annaasa ishtadda xadabu waxmarra wajhu wa ala sawtuhu ka annahu munziru jaysh. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan xutba nit ñi, mu ne kàddoom foo tollu danga koy dégg. Yaa ngi dégg bu baax. Mu ne kàddoom danga koy dégg fu sori, sa kaw lay wax. Doyul mu ne wastadda xadabu. Waa ku ko merloo? Mu ne wastadda, dal di tar lool, xadabuhu meram. Mu ne buy xutba day mer, day wax sa kaw. Comme booba mu nga der bu weex ba, mu ne wax marra wajhu, da ngay gis kanam gi deretal. Ma nit ku weex léeg-léeg boo laalee dara ci moom da ngay gis mu commencé mel ni mu ngi deretal. Bu meree mu ne kanam nga da daan deretal. Mu mel ni nag kuy xuppa ab armée la, ab lël lay waxal, di leen yuuxu sa kaw ngir ñu def li nga xamee ne moom la leen digal. Lu tax? Te boo demee fekk ka këram nga gis ka mu nooy lewet lool. Noonu la meloon fii. Kàddoom googa moo ko topp ba fii, ba buy wax Yàlla amplifié ko, parce que du waxi caaxaan. Koo xamee ne kàddu gu rot ci yow njariñ la, kooku Yàlla sama boroom day jël sa kàddu def ci siro boo xam ne boo waxee ndànk sax waa Cambérène di ko war a dégg. Wala déet, yaa ngi fii si Yoff, bu ko ngelaw li poussé ñu mën kaa dégg, mu mel ni da nga yor micro. Lu tax Yàlla defal ko loolu? Seydina Babacar doon noon naka ci moom, parce que lu mu wax njariñal doom aadama yi la. Fu doom aadama toll war na kaa dégg. Am na ñoo xam ne lu ñu wax luy lor doom aadama yi la, ñooñu nag seen kàddu warul jëm kaw. Lay Mamadou, kon loolu moom la ñu fekk ci ëtt bi, boole di tudde Yàlla ak di ko wéetal, waaye jaamu Yàlla, sax ci jaamu Yàlla, sax di jéggalu. Parce que nag yoonu Yàlla ku ci mën a tegu bés dina ñëw nga nërmeelu, wala déet, lu dul ku Yàlla aar. Yonente yi yépp dañu daan def istixfaar, wala déet? Xakay loolu du caagi ni istixfaar ya ngay def mooy Yàlla gu nekk ci yow dëkk la, waaye jaam bi saa su ne mu ngi def ay rëcc-rëcc yooyu ci làmmiñam wala ci jëfam loo xam ne du ko yëg. Kon nag Laay Mamadu, loolu mooy leen fi fekk. Sanga bi woote woon nag taxawal diine ji, wan ñu sunu boroom. Doomam yu tedd ya nga xam ne ñoo ko doon uutu, bi ñu ñëwee dañ ñu doon wanaat suñu boroom. Ku toog toogal ka fi rek, ña fa toog ak ñi fi toogul, ku si ne boo ñëwee rek laa ilaha illa allahu ngay wax, dal di joxañ Yàlla ne fajtahidu fi taatillahi wa rasulih. Yàllaa fi ne, kon góorgóorlu leen ci topp Yàlla ak ab yonentam. Kàddu googu defe naa ku dib laayeen dégg nga ko, mooy kàddug Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam, mooy kàddug Seydina Isaa Ruuhu Laay, mooy kàddug Seydina Majoon Laay, kàddug Seydina Babacar Laay, mooy kàddug xalifa yi ñëw ginnaawam di xalifa bii ñuy màggal guddeem, ak kàddug Seydina Maam Alassane Laay, Seydina Abdullahi, Seydi Mouhamadou Mokhtar Laay, basi kàddug Seydi Mouhamadou Amine daan na fi nekk ak yéen. Na mu daan ubbee defe naa ne leer na ci tawxiid, wala déet? Du yéen a ko daan ubbil? Lu yéen ko daan ubbile? Waaw. Waaw, loolu lan la? Kullu amrin zibalin la sa xool laa yubdawu fi bismillahi fa huwa abtar, wa fi riwaaya fa huwa aqta, wa fi.
Riwaay foofu ajzam lépp day wane ne barke ba dem na. Te loolu dellu du dara lu dul turu suñu boroom, boole woo ca dara, loo ko ubbee rek mu dal di dem. Loolu la fi fekk, loolu la fi war a taxawee. Fii ku fi toog waneel sa boroom, boo wanee sa boppa Yàlla sunu boroom xañ la boppam, xañ la sa boppa, dox sa digganteeg nit ñi. Bala nga bëgg si ñoom doo ko am, di nga ca sonn waaye doo ko am. Ndax am na ñoo xam ne seen itte bépp tey ñëwal ci wàllu xam-xam, ngay gis kuy sàkku xam-xam lu dul wanewu ak jéem a wane ab dayoo. Yooyu moo xew. Loolu lépp ci bàkkaar yu bari la. Ndax xam-xam ku koy ut ci diine war ngaa am ragal Yàlla, war nga am ak sàmm, war nga nëbb sa bopp wane Yàlla. Looloo tax boroom xam-xam yu jëkk ya moom la ñu rawee ñu mujj ñi. Sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax, dokk na ci asraatu saa mu ne kasratul aqlaam, bokk na ci màndargay saa taalif yu bari. Lu koy faral di indi rawante ci naw sa bopp ak nit ñi naw la. Daf ci am taalif yoo xam ne jaru ka. Léeg-léeg nit dina ko def, boo xaree xol ba jublu si lu dul sampa boppam, Yàlla génn. Looloo tax lu ci bari barkeelul ci taalifi tey yi ngay gis. Moo tax lépp lu waay di def ci diine mbaa nga di ko wax ne Yàlla tax, ne Yàlla tax. Loolu mooy li nu fi fekk xulafaa yi ak ñadul xulafaa yi sampaka ci kër gi. Loolu moo fi nekk. Nit ñi teyal nañ kaa déggam, teyaluñ kaa dégg, kàddu la goo xam ne du fi jóge insha Allah. Ku bëggul dégg Yàlla foo jëm? Côté boo jaar Yàlla fa ne, wala déet? Wallahu min waraayi muhit, wala déet? Amul foo mën a jaar. Ba mu fi jógee nag xulafaa yooyu toogal ka fi. Seydina Isaa Ruhullahi moo ko uutu ginnaawam, rafetal ba dem. Seydina Manjoon Laahi ñëw jaar ca tànk yooya. Seydina Isaa, nañu bàyyi xel foofu léeg-léeg buñ ci teg ruhullahi. Ruhullahi Seydina Isaa mu mag ma la, mii dañ ko tudde moom, muy xalifa bi jëkk ci xulafaay Seydina Limaamu ci sët yi. Ñetteel bi boo boolee sët yi ak doom yi mooy ñetteel bi. Loolu ab jagle Yàlla defal. Loolu yépp si ngëneelal suñu boroom la. Ba ci xulafaa yi ñëw ci ginnaawam, Seydina Maam Alassane Laay, Seydina Abdoulaye, Seydina Muxtaar Laay, ba ci Seydi Mohamadul Amin. Waaye moom kenn la ci góori Yàlla yi. Booy waxtaan ci moom mel na ni yaa ngi waxtaan ci Yàlla, ndax di nettali jaar-jaar yi ñu baax ñi dina tax a baax ca ña koy déglu, dina suuxat seeni xol ngir ñu bëgg a mel ni moom. Moom nag ba mu ñëwee fondement maamam daf ko dëgëral, daf ko dëgëral bu baax, te diine ji na mu ko war a téye. Waaye nag di jàngalekat, ñu bari seetluñu si moom loolu. Te man loolu mooy li ma gën a seetlu ci ay mbiram. Ndax nun li ñuy faral di wàññi ci moom ak xulafaa yi si des naam mooy seeni baatin, waaye duñu bàyyi xel seenam njàngale. Te looloot dëgg la, baax na, waaye njàngale mi moo fiy des doon loo xam ne mën nañ koo jariñoo ñun. Xam ngeen ni nit ku bëggoon jàmm la. Del déglu rek ay discours am. Bu ñu ko guddi gi mayoon ma jël ci ay discours am lu mat ñett ba ñeent. Xam nga fi nga koy gis noonu ak li ko ñépp di xoole ne Seydina Baye Seydi Thiaw nit la koo xamee ne ku tàngale ñépp a koy moytu. Daanaka sànq waa ji nit Yàlla yi, ndaw Yàlla yi, noonu la, loolooy seenu melokaan. Allazina yuballighuuna risalatillahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa Allah. Loolu mooy seenu melokaan. Yàlla rek la ñu ragal.
Yàlla daal mooy ki ñu ragal, mënatuñoo ragal keneen ku dul Yàlla, ginnaaw Yàlla ku ñuy ragalati. Loolu moo doon feeñ ci moom. Waaye fi nga koy gis lu xaw a doy waar la, lu nit ñi seetluwul. Ñi dund ak moom ak ñi dundul ak moom tey déglu ay waxtaanam, da ngay gis saa yu ubbeeku dina wax ñetti yoon baat bii. Kan moo ko ci fàttaliku? Nit ak jàmm la woon. Yàlla mi am jàmm, Yàlla nanu defal jàmm. Gis nga importance su jàmm ca Baye Seydi Thiaw tax na du mu jël loolu, da koy jiital ci ay waxam. Saa yuy discours ci li ma seetlu, la muy tàmbalee ay waxam bokk na ci Yàlla mi am jàmm, Yàlla nanu defal jàmm. Du ko wax benn yoon. Ñaareel bi yoon mu ne Yàlla mi am jàmm, Yàlla nanu defal jàmm. Ñetteel bi yoon mu ne Yàlla mi am jàmm, Yàlla nanu defal jàmm. Ndax nit ak lu mu foor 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 mënul jàmmal boppam. Yàllaay maye jàmm. Wala déet? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Loolu njëggal la. Mu dal di wax ne loola ji njëggal la. Mu wax ne laa tatamannaw liqaa al adu wasalullah al afiya. Yeneen tabee ka daan wax. Mu ne nag Yàlla may na leen di ndam, waaye kenn ci yéen bu mu mëbét mook jàkkaarloo kab noonu. Di leen ñaan Yàlla jàmm. Te xam ngeen ne jàmm moo tax àddina des fi ba léegi. Jàmm mënuñ koo ñàkk ci àddina, mënuñ kaa ñàkk àllaaxira. Àllaaxira ku fa ñàkk jàmm sawara nga jëm. Ku fa ñàkk jàmm sawara nga jëm. Àddinaat ku ko fi ñàkk boo moytuwul sa ngëm bu dëgërul nga def jëfi waa sawara. Bokk na nag ci yi mu daan wax, du ma dugg tey ci ay xar baax ak yu mu xam, déedéet. Yàlla dafa dogal moom day tabax taaluweb Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, di laabal ay jikkoom, di ko fàttali njàngale maamam ci moom. Dégg ngeen, ngir mu mën a digle tere nit ñi man kaw toppa, day am indépendance su boppam moom Baye Seydi Thiaw ak ku mu mën a doon, ndax ñoom loolu mooy seen rôle, tere ka digle. Ga nga xam ne moom la Libaas ñang wax de, lii la njool ma dooree, booleem sëriñ si raw na leen ci waare, tere ka digle lii la njool ma dooree. Loolu nag loolu ndoona la ci kër gi. Xam na yen bi mu yenu, xam na li koy xaar. Taxoon na mu bëgg tabax dignitéem ak personnalitéem ba lu waay di yobe kilifa manu faa jaar pour yob ka. Bokk na ca la maamam tàmbalee woon ne laajuma leen seeni alal. Dégg nga de, laajuma leen seeni alal, laajuma leen nit seen jumtuwaay ya nga xam ne seen jëfandikoo bopp la, laajuma leen ko. Li ma leen di laaj mooy alali Yàlla. Seydina Limaamu masul laaj benn xeetu alal bu dul alali suñu borom, déedéet. Te am na ñu mu laaj, ndax xam bu laajul it am na moyen yoo xamee ne bu ko jëlee ci baati nit dina am. Ci biir ay waxam, comme da daan ñëw rek jël benn waxu maamam dal di koy tabax jëmmaal ko ñu di ko dunda ñoom. Dafa wax ne moom sax moo ko wax, nee na toujours ma di leen wax Duma laaj benn nit, duma laaj benn taalube dërëm, duma laaj kenn. Ci mbooloo lay waxe nag. Laajuma benn nit, laajuma benn taalube dërëm. Man Seydi Thiaw duma laaj kenn, du laaj kenn. Mu posé question, mu ne waaw, ndax mas ngeen a gis ku ne ci àddina am ñu mu war a laaj du leen laaj? Mu ne ndax man ngeen a gis ku nekk ci àddina am ñu mu war a laaj te du leen laaj? Am na ñu war a laaj. Bul fàtte ne nag bàyyi laay alayhi salaatu wassalaam Yàlla ko yónni ci nit ak jinne. Wala déet? Wane ne fi appel kéemaan googu wala déet? Ah ba Seydi, waaw, xamal ñu ne ah appel bi kat bu ngeen ko taxawalul, ñan ñoo koy taxawal? Taalubéy jinne yi. Wane na lañ fa andi. Ah ma juumee ne déedéet. Waaw, loolu am na, def na ko ci ay kéemaani boppam, waaye ñëwuñ pour wax ay kéemaanam. Mu ne koo xam ne am nga ñoo mën a laaj te doo leen laaj. Lu tax? Lu tax du leen laaj? Loolu fekku ka fi, fekkul Seydina Limaamu di ko def. Seydina Limaamu dane lu ngeen am jël leen, wala déet? Lu ma am, xoolal loolu ak a gore, lu ma am ñëw leen ñu bokk jaamu Yàlla. Mu ne ndax bu ma laajee, joxe misaal, booba bàyyi ma dun mbay a ngi fi, mu joxe misaal ci moom. Bu ma ko laajee 50 000, Baye Issa Ndiaye ngi fi, mu jox ma, Baye Issa Ndiaye jox ma 50 000. Ëllëg ma taxaw bëgg kaa waar, ndax dina yomba? Ndax maa ngi xalaat bu ma ko waaree dootuma jox 50 000 yi. Ci ñaar ñooñu la jëloon misaal ba muy wax loola. Mu ne ndax ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, koo yirndu li ci poosam yaakaar la ca poosam pour nga waar ko du yomba, déedéet. Looloo taxoon mu góorgóorlu ut ay moyens boppam. Seydina Baye Seydi Thiaw moyens boppam la doon ut di ci dunde comme yont Yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam. Bu nu ko waxtu mayee dinañ ci ñëw. Ndax yonen bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax naan li gën a teey ci li nit kiy dunde mooy ñaxu boppam. Sëriñ ba ku dul sëriñ baa cee, sëriñ ba mën na bañ a dem liggéeyi, waaye mën na ay ubbi bunte ñu di ko liggéeyal. Ba tey loolu mu ngay liggéey. Moom nag noonu la doon def, yamul rek ci di liggéey di ko jëfandikoo moo ak njabootam ak ña ca war a bokk ñépp, waaye nag da doo ko doon ubbil ñeneen pour bañ loo xam ne fekku ko fi. Seydina Issa Rohou Laye xam ngeen ne daan na faral di wax ne bu waxtu liggéey jotee bëgguma gis kenn fii ci ëtt bi, na ñëpp a dem liggéey. Bu waxtu julli jotee na ñëpp a dem jàkka ja julli ji. Loolu moom la doon dunda, ndax loolu moom la Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam saxal. Xam ngeen ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam lu jiitu muy woote da daan liggéey wala liggéeyul? Da daan liggéey. Seydina Limaamu demal ca Busral Muhibbin, ñetti anam Seydina Limaamu daan na ci yëngu ba bi muy oote. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ngir lan? Ab yonenta la. Ab yonenta warul di tàllal loxo nit ñi, ndax yonenta waare moo ko war, waare moo ko war. Comme waare moo ko war, bu yaakaaree li ci poosi nit ñi ñu ameel ko ko ëllëg mu wala bëggalee na waar, xalaat lañu koy jox mu bàyyi waaraate wa. Waaw, mu bàyyi waaraate wa. Ci kaw loolu personnalité boobu, dignité boobu, ci la Baye Seydi Thiaw taxawoon di ko dunde moom, di ñu oo ngir ñu dundal ko.
Suñu boroom nag moo ñu woo jëm ci loolu. Huwa allazi jaala lakumul arda zalulan famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusur. Yàlla ak soo maam Seydina Limaamu Laay jaar si alayhi salaatu wasalaam, yonente Yàlla yi jaar si. Waxtu yi duñu ko may, waaye nekkoon ñu wax leen yonente yi doon liggéey yépp, daanaka ñoom ñépp liggéey nañu, ku ci ne ak sa façon. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nekkoon na ci géej gi di gët, di jariñ boppam, di jariñ nit ñi, waaye njariñal nit ñi moo gën a fes ca la mu doon def. Nekkoon na ci tool yi di bay, ndax bu nekkee ci géej lu mu ca am jaam Yàlla yi la koy séddale. Bu maam Kumba Ndooy mu baax ma, Yàlla na Yàlla yokk maqaamaam ca sunu boroom, bu yeexee dina fekk jën ya jeex, maye na ko, séddale na ko fii sabilillahi.
Musaa fi jënd yalwaan kër ga bu góobee may keroog ñay romb ba tool ba.
Bu daan nappi jën,
Musaa noppi jëlee du egg kër ga.
jën ya du àgg kër ga. Waaw,
Bu góobee may keroog ñay romb ba tool ba.
Baay Maxtaar Lo wax na loolu, nee ne bu maam Kumba yeexee wala kenn ci njaboot gi du fa fekk dara. Kazalika naka noonu tool ya noonu, Baay Maxtaar Lo nee ne ku mu gis ci soxna yi nga yor sa ndab di uti loo def si sa cin, mu woo la di leen ko séddale. Da daan bay, waaye ak lan? Da daan tukki, da daan ànd ak mag ñi di tukki jëm Ndar, jëm ci dëkk yooyu. Dégg nga ndaw soosu biir bu metti ba jàppoon, ba ñu demee ba ca Gànjool, booba Ndar la ñu jëm. Maam Njañ Sàdda nettali ko, mu nga ca Busraal Muhibbin, waxtu wi moo jeex. Seydina Limaamu da daan tukki di yaxantu, de tijaara ak mag ñi di commerce. Te booba xam na ne moom mooy yonent bi gën ci yonent yi, xam na ne booba mooy ngën ji mindéef ba mu koy def, xam na ne booba mooy gën ji mindéef, masukaa réere. Waaye booba mu ngi ñuy jàngal huwa allazi jaalakumul arda zalulan famsu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nusur. Yàlla maa leen tàggatal suuf, nee ne bu ngeen xëyatee na ko ne jaar boor dem faggu ci wërsëgu suñu boroom. Ngir lan? Ngir sagal sa bopp. Ngir lan? Ngir protéger sa bopp. Ngir lan? Ngir aar sa bopp. Moom sa nga bu tedd bi loolu la nu jàngal, doon ka defal boppam. Amoon na ay toolam, amoon na mbaalam, amoon na yeneen, amoon na yeneen. Te booba mooy xalifa bi, amoon ne moyen yu mu amee wala déet. Moo tax mu laaj ñu koo xam ne am na ku mu mën a laaj, ndax man seen a gis koo xam ne am na ñu mën a laaj, ñu fajal ka ay soxlaam te du leen laaj. Mu wan la ne moom de kenn la ci ñooñu, ndax dëggal waxi maamam. Bariyaana lu maamam daan wax toujours da koy bëgg a jëmmal. Gis nga ba muy joxe 364 hectares ya, lan la ca teg? Maamam moo ne yaatal leen sàkket yi, yaatal leen gan. Waaw,
Bay Seydi Thiaw Laay ñaata hectare la maye ci gox bi ci Parcelles Assainies?
loolu manu si woon am ay millions wala déet yu baree bari. Bal ñaati terrain la maye fii, wax naa ko sànq si suba.
Bay yaatal na yaatu na.
Kon yamul woon rek, yamul woon ci bañ di laaj, waaye am na lu mu jekku ci loxoom loo xamee ne bu ko neexoon millionnaire bu mag la cay doon.
Maam
Loola mu yëkki ci di ko joxe jekku na ka, li mu mayee fii ci dëkk bi jekku na ka, te taxul mu sukkas ndëkku ci loolu. Lan la ñuy jàngal? Day tabax personnalité jullit bi, laayeen bi. Laayeen bi dafa am nu mu war a mel, waaraatekat bi dafa war a am nu mu mën a mel ngir mën a waar nit ñi. Waaye boo bëggee waar nit ñi yaakaar la nekk ci seeni poos du sotti. Moo tax mu ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Loolu la fi fekk. Loolu sama boroom nag digal nu bu ñu xëyee ko ne jaar boor.
Dem sàkku ji si wërsëg suñu boroom. Yonente yi di ko def, maamam di ko def, mu ñëw dëggal loolu. Ngir lan? Ngir nit ki fegal boppam di laaj nit ñi. Ndax ab laaj bu dëkkee dangay toroxal sa bopp, dangay suufeel sa bopp. Mas nga ko wax ay yoon ci Chérif Ousseynou. Da daan wax ne, nee na Momadou wax na la ne joxe ni mu mettee, laaj moo ko gën a metti, ndax laaj da lay wàccee, da lay wàccee. Moo tax Yàlla am na ay jaam yoo xam ne ñoo gën a metti lépp. La jàppa ña nekk ca mbeddama bay laaj, mu ngi si moom te mënu la laaj ndax kersa. Laa yasaluuna naasa ilhaafa. Ñoo gën a jafe ay mbir. Moom la ñu tuddee almahrum. Wallazina hum fi amwalihim haqqun maalum lissaa'ili wal mahrum. Ñi nga xam ne seeni alal am na cër bu ñu xam, buñ ca bàyyi xel, muy asaka ba ñu war a génne jox ko ñan? Lissaa'ili, ña ñàkk bay laaj, wal mahrum, ak ku ñu xañ, mooy koo xam ne ñàkk na te mënul laaj. Kookoo gën a metti. Wala boo ko gisee defe ne mu ngeeg lu ne, te fekk na amul bu xëyee lu mu wàcc këram. Waaw. Kon laaj dafa metti. Ku ko bëgg moytu nag, na nga def comme sanga bii li mu taxawe woon, jekku lépp ne man duma laaj. Li ma koy jekku-jekku, xam ngeen ne yonti Yàlla Daawud dafa jekku woon nguur ga, ndax moo doon buur ba. Yonent ba di sallallahu alayhi wa sallam nee ne Daawuda masula dunde li nga xamee ne mooy alali nguur ga. Lan la daan dunde? Ñaqu boppam. Moo daan liggéeyal boppam ay yére koŋ, di ko tëgg, di ko jaay, di ko dunde moo ak njabootam. Wa allamnaahu san'ata labusin lakum li tu'sinakum min baasikum. Kon mu ne Daawuda alayhi salaatu wasalaam, man Yàlla jàngal naa ko. Yaa ngi dégg li nga xamee ne mooy ràbba wañ ak mbubbi koŋ. Yàlla nooyal wañ ci loxoom, te booba mooy yonentab Yàlla. Ah, kon bi ko Yàlla nooyalalee wañ di siy liggéey mbubbi koŋ ak yeneeni mbir, waaye booba sukkas ndëkkuwul ci li nga xamee ne moo di alal ji mu toog. Sanga bu tedd bi ñuy waxtaane nag, loolu la woon, lépp ngi woon ci kanamam. Ba noppi mu am ñu mu mën a laaj ci nit ak jinne, waaye laajul kenn. Loolu am njàngale la mu am solo ci nun ngir tabax personnalité laayeen bi. Dégg ngeen loolu? Kon loolu suñu boroom moo ñu ko digal. Fa ida qudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtaxu min fadlillahi. Mu ne wazkurullaha kasiran laallakum tuflixuun. Juma, bu ñu paree juma, Yàlla ne bu fa kenn toog, na ngeen tasaaroo ci suuf si, dem dàqi wërsëgu Yàlla. Yaa ngi dégg? Te ngeen boole ca di fàttaliku Yàlla lu bari, ba mu dox seen diggante ngeen di fàggu lu araam, ngeen mën a mucc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di wax ne maa akala ahadun taaman qat xayran min an yakula min amali yadi, wa inna nabiyallahi Daawud alayhi salaam kaana yakulu min amali yadi. Nee ne comme li ma wax sànq rek, amul kenn koo xamee ne yaa ngi lekk aw ñam wu ñu ma la mën a jox, lu dul ne ñam wa sa gën mooy nga lekk li nga liggéeyal sa loxo. Wala déet? Mu ne yonti Yàlla Daawuda ci loolu la daan liggéeye, li la daan dunde. Mu dal di wax ne nag, comme ñun dañuy faral di xeeb ay métier, moom sanga bi xeebalul woon kenn ay métier. Ñi mu fi daan jox ay métier, ku si ne jox na la métier mi nga xamee ne moom nga tollool, moom nga man, nga dem ngir mën a fegal sa bopp ak toroxtaange, ngir mën a sexal sa bopp nit ñi di la jéppi.
Mu ne sallallahu alayhi wa sallam démb, la an yaxuza ahadukum xablahu fa yatiya bi xuzmati lxatab ala zahrihi fa yabiaha fa yakuffa allahu biha wajhahu xayrun lahu min an yasala annaas aatawhu aw manauhu. Kuñ ko fi def loon nga saaga ka la koy wax. Mu ne kenn ci yéen dem ci àll bi taxan sayu matta, dem di ko jaay, di ca dunde, ngir nga mën a fegal sa bopp li nga xam ne moo di suufe ak tàllal loxo nit ñi. Mu ne kooku de loolu moo gën ci moom muy laaj nit ñi seeni alal, jox nañ ko walla joxuñ ko. Sanga bu tedd bi ne duma laaj kenn sa alal, déedéet. Moom mooy liggéeyal boppam. Moo tax ñi ko xam-xam nañu li mu daan liggéeyee. Fe na ay toolam ak leneen ak leneen, du ñu toog fii di ko weeje wala déet. Loolu ñépp xamoon na ko ci moom. Waaye ba tey tànki maamam rek la jaaroon. Waxtu wi dem na. Moom ma waxoon sallallahu alayhi wa sallam, al yadul ulya xayrun min al yadi sufla, al yadul ulya xayrun min al yadi sufla. Mu ne li loxo bi féete kaw moo gën loxo bi nangu, loxo bi joxe moo féete kaw. Kon naa ne li nu jëloon fas ko ci ay waxam mooy lépp loo xam ne tey ñun ñi fi ne man nanu kaa jariñoo. Te la ca gën a fés mooy ku ne ci ñun góorgóorlu ci boppam ba du tàllal loxo nit ñi. Gis nga, rawatina kilifa, kilifa buy tàllal nit ñi loxo rek, personnalité am day commencé di màbba ndànk-ndànk. Ba noppi sa daraja dootu rëy ci bëti nit ñi, déedéet. Fexeel ba kenn du taxaw naa laan yaa ma ñaanoon lii, yaa ma ñaanoon nga defal ma nangam, yaa ma ñaanoon oto ma may la. Li tax lislaam di la moytuloo loolu, ndax dafa am ci nit ñi ay nit yoo xamee ne dañu gis talu lu ñu la defal wax ka wala déet. Léegi bari na nit sax mooy ñëw mel ni da lay imposer li mu la defal, di la ko jox nag, ñaanoo ko ko, ëllëg nga dégg mu di ko wax, kooku tooñu la wala déet. Loolu sax moo bari ci nun. Ni tey jóge fële ñëw di la defaral, defaral la ba mu àgga, ñaanoo ko, sàkkuwoo ko ci moom, moom moo ñëw naa laa sanga bi nangam, sanga bi nangam, xamoo yéen moom dañ leen war a taxawu. Waaw, yéen ñu nekkal xaw ma ci ke naaj wi, kon ñoo leen war a wax yu neex yooyu ba nga nangul ka loola. Àddina gépp mu yëgal leen ne moom moo la defal lii. Ak a ñaaw, ak ay jëf ju ñaaw. Loolu sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax, laa yadxulul jannata man naan. Mu ne àjjana nag koo xam ne nag day ñaxtu lu bari, di tudd la muy defal nit ña, nee na kooku dugg àjjana. Kon nit ku mel noonu dafa jar. Nit koo xam ne day lay defar te ñaanoo ka, mu di ko wax, kon boo ko ñaanee nu muy mel? Revue de presse nga jëm. Waaw, waaw, Yàlla bu ngi leen jotee dara nag mu yóbbu la sa télé ba gis nañ ko, gis nañ ko nag jaxran ku ko def sunu mbokk ca télé te duma si jaar. Àddina gépp di gis mu koy wax la mu ko defal, ñépp wedam, ñépp am kersa. Li tax ñaan nit, yaakaar naa ne émission boobu ku ko seetaan keroog am nga lu la metti, nga xam ka walla xamoo ko, walla dañuy junje rek. Am na sunu mbokk mu loolu dal ci koo xam ne ku ñu xam ci yooyu la, alalam la yor di la ko jox, bu la ko joxee ba noppi génn wili pande la, ñépp yëg ne jox na la. Bu toogoon di waxtaan waxtaanu dee sax, balaa waxtaan waa jeex dina génn ci waxtaanu dee dugal si Mbir yoo xam ne mën na caa am bunta ba tudd fa lam la defal. Xam nga diggante waxtaanu dek loolu amul relation, waaye dina fexe nag ba wañ waxtaan wa di ko ëlbatee ka ëlbati ngir mën a egsi ci loolu. Tey boo ko waxee dëgg mu génn fële yàq sab der. Fauteuil ya sa këram na maa ko def de, waaw, nangam ya ca këram, télé ba maa ko jënd, saalam boobu duloon ak man, tey mu di ma xas. Waaraate lay tudde xaste. Ki gën a dangereux ci nit ñi mooy ki lay defal te ñaanoo ko ba noppi génn di la waxal. Ku gën a bon kooku, man defe naa kële ka tane, kële yaa dem di ko ñaan, waaye moom moo jóg di la defal di wane mbaax. Loolu la Baye Seydi Thiaw Laay mu baax mi, Seydina Baye Seydi Thiaw, moom la xamoon. Di ñu moytuloo non seulement rek waxuma sax waar du waaraate, waaye nit ñu mel noonu tax nañu lislaam di ñaax jullit bi ngir muy jóg di sonnali boppam, ngir suturaal boppam, suturaal ak njabootam. Ñu mel noonu ba mu dem ba yenu matta dem di ka jaay, ku ne xam na ne ku la gis nit ñi dañuy mel ni ku la xeebaale, te pourtant Yàlla xeebu la, yonent bi xeebu la. Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu gis la nga yenu aw sayu matta dem di ka jaay sa marché ba, di ci suturaal sa bopp ak sa njaboot, moo gën ngay laaj nit ñi jox nañ la am joxuñ la. Ngir lan? Ngir tabax personnalité jullit bi. Mu ne nag nit ki nag dina dëkkee di laaj léeg-léeg, ndax laaj day toroxal nit, rawatina laajab ku am. Laaj boobu dafa araam. Laaj ki ñu ko may mooy ki nga xam ne dafa loru te amul beneen moyen bu dul boobu, te loola sax gënul. Waaye ki am ba noppi di laaj, na ma Yàlla baal, Seydina Limaamu jële na fi ay waxi ñeeño ak yu ni mel. Waaye boo xoolee suñu société, comme dañu gëm loolu, ñoom la ñu féetaleeb laaj. Nga gis ci koo xam ne bu gaaree otoom, oto ba mu gaare ka muy jëli sa moom amu ka, kër ga mu génne ka mu dem si moom di ka laaj amu ka. Loolu dafa araam ci lislaam ba yowmal xiyaam, ndax rek dafa bokk ci nangam yooyu. Tey ñu ci bari ci ñoom ay millionnaire lañu, dañuy dem ci koo xam ne ñoo la tane fuuf, mën nañ laa jënd ba noppi dem di la laaj. Boobu laaj dafa xaraam ci lislaam. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne maa yazaalu rajulu yasalu nnaasa xatta yaatiya yowma alqiyaama laysa fi wajhi muz'atu laxmin. Mu ne nit ki du dañ nag di ñaar nit ñi ak di leen laaj ba mu ñëw yowmal qiyaama, kanam nga boo ko gisee dara desu sax, morso bi yàpp newu ci, maanaam kanam nga dafa songoŋ ba mu mel ni squelette. Kooku nga xam ne Yàlla bëggu kaa gis. Ñooñu lislaam waxul ci ñoom dara. Sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne sax ki nga xam ne xool nga ko ay cëram dara manqué wu sax, pattul, laggiwul, dara jotu ko, kooku bu ñëwee di leen laaj bu leen ko jox, bu leen ko jox lu dul mu doon koo xamee ne amaana ba comme li ma la wax dafa loru, parce que kooku mën naa dem liggéey. Waa mu des leneen nag, tere nañ ñu laaj wala déet ci lu dul aajo. Laaj bi ñuy tere mooy laaj boo xam ne du aajo. Waaye li ma doon wax léegi, Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam wax na ne laajuma leen seeni alal, lu ngeen am jël leen. Sëtam bii ñëw na saxal loolu, dund ci ba génn àddina. Waaye nit mën naa ne ah ñun kat ñu ngi leen di jox ngeen di jël, lu ko óotele kab laaj wala déet. Loolu nag sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam moo ciy tontu, ngir ñu jël waxtu yi ndax mbir yi dafa bari, ñu woyofal ko rek, ngir dama gis man sama jëmmi bopp ne lenn ci ay waxam dañu ko war di téye di ci fàttalinte. Laaji laaj day toroxal nit, ñàkk a farlu ci liggéey, ñàkk wóolu Yàlla dina ko indi. Même boo liggéeyul, na nga téye sa dignité ak sa personnalité.
Mag ñi fii ñëpp a daan liggéey, dañu amoon ni tool. Sunu maam yi fii lañ daan jóge jëm xamsaan, xamsaan gële wala déet. Waa Cambérène ku ne xam na leen si ak seeni maire yi jaay. Sunuy yaay ñun ñëpp noonu la woon, ñooy dem di sonna bi fi sunuy waajur jógee, di liggéey, di dundal seen ak njaboot, waaye duñu laaj kenn. Loolu dañ ko dund ak ñoom. Bari nañu ko dund ak seeni yaay fii wala déet, bi ñu ñàkkee seeni baay, seeni waajur, lépp kenn mënu kaa wax. Ci ngay xamee ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam lool la yaree njaboot gi. Daf leen yar ci ñuy lekka lu teey, di naan lu teey, di sol lu teey, di war lu teey. Loolu naka lay amee bu fekkee ne doo jéem dara? Ku jéemul dara di nga mas a lekk lu teeyul wala déet, di nga naan lu teeyul, di nga war lu teeyul, di nga sol lu teeyul. Ki la ne del lekk lu teey, del naan lu teey, del sol lu teey, del war lu teey, ma ne nee na la génnal fàggu ji lu teey, fàggu ji lu dagan, ngeen nga mën a fegal sa boppa daanu ci lu araam. Am na ñoo xamee ne seen ak ñàkk daaneel na leen ci xeeti mooy Yàlla yépp, na Yàlla musal ci loolu. Sallallahu alayhi wa sallam, dañ jële ci Aïcha ummul muminin mu wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqbalul hadiya wa yusibu alayha. Ah, yéen ngeen toog ñu di leen indil ba pare ngeen ñaan ñu ngeen laaj nangam ak nangam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul laaj kenn, waaye boo ko indilee addiya mu jël ko. Te nag ci tabeem ak mbaaxam dina kurkuri li ñu fekkoon sunu mag yi daan ka def si seen ak tab, nga xam ne koo ci defal dara mu ngay jéem a kurkuri bala ngaa dem mu am la lum la burxal nga yóbbaale ko yow itam. Mu ne wa kaana yusiibu alayha, boo ko masaa indil talaaju la dina ko jël. Yonent bi daawul laaj sallallahu alayhi wa sallam, waaye boo ko joxee mu nangu. Ba noppi nag boo laa dem mu jéem a seet lu tolloog loolu wala lu ko gën lum la defal yow, waaye da ko daa jël. Loolu moo si am solo, waaye du laaj. Xam nga jël loo xamee ne laajoo ka ak laaj ñu jox la bokkul, bokkul wala déet, bokkul. Yonent bi da ka daan def sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di wax ne ci Abdallah Ibnu Omar, mu wax ne sami'tu Omar yaqul kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yu'tini al-ataa fa aqulu a'tihi man huwa afqar ilayhi minni. Yonent bi dama daan jox di ma may, man ka jox ka koo xam ne moo ma ëpp aajo. Lan la koy wax? Mu ne ko xuzhu iza jaaka haza al maalu aw min haza al maali shay, xuzhu iza jaaka min haza al maali shay'un wa anta ghayru musrifin wala sa'ilin fa xuzhu wa ma la fala tutbi'hu nafsak. Mu ne buñ li yëkkeetee di la may, dégg nga de, nit a yëkki di la may mun ko jëlal, bu laaj de, waaye ku yëkki may la jëlal. Dama yëkki di la may, nga ne ma naa ko jox ku ko gën a aajoo, man la jël ka. Mu ne lépp lu la dikkal ci alal te tegoo sa woon sa bët di ko séentoog di ko xaar, bu ñëwee jëlal. Ndax loo séentu di ko xaar, bu boroom jegee di nga fa wax wax ju neex joo xamee ne xam nga ne li ci poosam moom ngay yeeru pour mu génn ko jox la. Mu ne luñ la ci jox te sëppwoo ko di ko séentoo ko xaar, mu ne jël ko, bu dul loolu bul jël. Déglul nag bi mu ñëwaatee fii Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, déglu ko bu baax. Xam ngeen ne dafa wax ne duma leen laaj seeni alal, duma leen laaj seeni jumtuwaay ya ngeen di jëfandikoo. Wax la mu wax lépp ba xamal ñépp ne moom Seydina Limaamu du sonal kenn ci ab laaj. Loolu mooy Alxuraan. Yonent yépp dañu wax ne ñun de lii ñu leen indil duñ leen duñu sàkkub yool ci yéen. Maa asalukum alayhi min ajrin, seen baat benn la, duñ leen laaj dara.
Déglul Seydina Limaamu ba muy daaneel lan la wax. Mu ne déglu leen ko. Mu ne wa man aataani shay'an min maalihi. Maam Baay Laay wax. Xam nga nag man nañu fee ne maam Baay Laay laajul, nee na lu ngeen am jël leen nangam ak nangam. Am na taalube yu bari lool sax dañ koy wax. Laajul, waaw, laajul. Buñ lay laaj dañ lay laaj ci mbiri diini ji. Yaakaar naa kenn ci ñun du ñëw taxaw di laaj laajal boppam abadan. Déedéet. Lu jëm ci diine ji. Sas naa leen nangam, ngeen sasoo ko ma juga sama poos dem sama yoon. Ki la fi tëj sax sañ nga ka ci moom. Ki la tëj sañ nga kaa laaj, moom moo la dëj. Boo génnee di liggéey mu ne lu tax, boo génnee di jàngale ji mu ne lu tax, boo génnee di dem géej mu ne lu tax. Tëj la fi nga nekkal ka fi, kooku war na laa jox. Moo tax moom mu ne ànd ak loolu, waaye Seydi Thiaw Laay mu ne ànd ak loolu duma ka mën a def. Am naa ñoo xam ne mën naa leen a laaj ba noppi duma leen laaj, ndax ñoom ñoo ko fi dëj. Xalifa bii bu jógoon ak i kaalaam dugg ci P8, nu ngeen di def di liggéeyi? Du ngeen ko dabu ji. Bu boobaa ngeen tëdd si ruwi kaar bi ne du dem wala déet. Bu jëloon ab taxi baa mu jël otoom ak i kaalaam dem di liggéey, nu ngeen di def? Da ngeen du leen neex wala déet. Kon yéen a ko dëj. Dañu ne an nafaqatu fii muqaabilil habs, dépense loo tëj, loo tëj ab dundaam war la. Looloo tax boo takkee soxna ab dundaam moo la war. Lu tax ab dundaam moo la war? Manoon na kaa uti si ma sàmbaag ma dembaag ma de, loolu lépp yaa ko xañ. Tëj ko fii, léegi ab dundaam yow la war. Ñu ne loo tëj rek ab dundaam da lay war. Looloo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne suñu boroom de am na jigéen ju mu dugal sawara. Ñu ne ko naka yaa Rasulullah? Mu ne da jëfa jàpp muus. Muus yi di dox, muus yàgg na fi. Muus la jàppa tëj ko, joxu ko dunda mu dunda ba noppi bàyyiw ka mu dem uti lu mu dunde ba muus mi dee. Muus laa la wax, muus ma dee, Yàlla dugal ko sawara ci loolu. Dégg ngeen, muus laa wax, waxuma nit de, waxuma jullit. Jigéen boo ko tëjee dépense am war la. Dañu ne lépp loo tëj xañ ka libertéem, ab dundaam yow la war. Kon ñii yéena leen tëj. Bi dalil ne bu ñu génnoon ànd ak seen yii génn di dem, ngeen dabi leen, kenn du ko nangu wala déet, yéena leen tëj. Kon dañu ne loo tëj ab dundaam war la. Ci foofu sax dañu koy dégg. Bam bu la laajul, bu la laajul war nga kakaa mën a gàddul. Ndax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam la taxoon mu bàyyi fa mu daan dem mooy oote bi mënu leen a boole. Daawul laaj waaye daan nañ ko jox. Ok, pour ñu ràññee. Dégg nga si xutbaam, déglu leen, mu ne wa man aataani shay'an min maalihi, maam bàyyi laay wax, aw tasaddaqa alayya bi shay'in fallahu huwa allazi yajzihi wa yajzi kulla abdin amalahu. Wallahu huwa allazi yujzihi wa yujzi kulla abdin amalahu. Maam bàyyi laay nee ne alayhi salaatu wasalaam du moo noonu laajuma leen, waaye dafa am ñoo xam ne dañu bëgg a jaamu Yàlla ci ji jël seeni alal di ko jaarale si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ca fanam yu mujj mu ne ku am looy jox Mamadu, loolu du laaj, ba tey ab laaj la, donte dafa amee ci anam googu wala déet. Maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam nee ne képp koo xam ne jóg nga jël sa alal ñëw ba ci man jox ma ka, dégg nga lool, nga jox ma ka ci anamuk sarax wala lu mu mën a doon, nee ne Yàlla ci boppam, Yàlla moo lay fay, te dina fay jaam bu ne jëfam. Looloo taxoon mu ne kuy am looy jox Mamadu, ndekete Mamadu dinañ ko jox talaajul. Laay Saaliw laay Mamadu laay laay Ñun nag li ñuy faral di fesal mooy maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam wala Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam daawul laaj kenn. Maam Baay Seydina Limaamu ngi déglu leen ko nag, daawul laaj. Gaa yi dañuy nëbb bi si des, bi ñu nëbb mooy bii. Waxee naa ñii moom Seydina Limaamu daawul laaj. Seydina Limaamu daawul laaj. Ba nga gis kuy joxe sax, gis nga waxtaan wi waxuma ko pour ubbi buntam ñu di ñu jox, déedéet, ndax nun dañu nekk ci buntu tabax personnalité jullit bi. Li ma wax mooy li am, koo tëj ab dundaam war la. Fii yëpp kenn lañ fi tëj, mu ngi wala déet. Man mii man na maa dem liggéey, mais moom mënatu ka. Waaye nag mën na at ut ay moyens ñu di ko liggéeyal ngir mu di si fekk boppam, ngir ñaxtukat yi bañ kaa jox ba noppi toppakat yi yàq ab deram. Voilà, loolu mooy li am. Seydina Baye Seydi Thiaw nag loolu la taxawe woon. Te gis nga la ngay liggéey, bu fekkee ne yow da nga xemmem jaamu Yàlla gu ñu naa azaka, boo liggéeyee di nga am possibilité pour di génne azaka ak di saraxe ak di dimbali jaam yi. Jaamu Yàlla googu bañ laa umpa. Kon seen nga bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam wax na ne képp koo xam ne jox nga ma dara ci sa alal, wala boog nga yónnee ma li nga xamee ne moo di lañuy teg ci loxol nit ki ngir jaamoo ko Yàlla, nee ne Yàlla moo lay fayal boppam. Maam bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam ko wax, Seydina Limaamu, te dina fay bépp jaam jëfam. Kon ba mu koy wax ci mujj gu dundaam, bu doon loolu tudduloon ab laaj, dala ubbil buntu jaamu Yàlla boo xamee ne waru kaa tëj, ndax mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo jógee bëgg jaamu Yàlla si coobare, nga yëkki jox ko, dina ko jël. Moom démb da daan jël loolu, tey it daf ko jël. Nu xame ko noonu. Waaye Seydina Limaam bu masaa jël dara, gis nga bu ko jëlee tey ci suba, balaa ngoon keneen a koy jël. Gis nga loolu foofu la uuteeg ñun. Ah, moo tax Seydina Limaamu mënu la atal asaka. Xaw ma ku ko mën a def, waaye du Seydina Limaamu ci atal. Du dañu ne la ëpp sa aajo nisaab ci waxu démb, bu ko matee nëgër ni déwén fekk ka fi, ci nga koy door a génne ca wax ju jëkk ja, ñu tudde ko xawalaanul xawul. Waa loolu ku mel ni Seydina Limaamu dina ko man, koo xam ne luñ la jox nga joxe ko, wala déet. École boobu nag mooy ñun ñii ñépp, ndax dina jaaxle laayeen bi di dajale alal di ko fi téye ba at mi di ko fi fekkaat. Moo tax bañ ko dee diw génn na àddina, waaye bàyyi na alal ju bari, mu ne mbërës defu sa la Yàlla bëgg. Waaw, ndax bu doon doon na ca dimbalee di si jaamoo Yàlla, amaana ba loolu lépp du ko fi bàyyi. Moo tax ba muy dem bàyyiwu fi dara. Kon ku tabee noonu manoo doxal lu ñu naa atal. Seydina Limaamu loo ko indil keneen aka moom, waaye teewul mu di ñu ñaax ci liggéey. Kon nag loolu mooy li fi am. Seydina Baye Seydi Thiaw Laye njàngale moomu la fi bàyyi. Benn la rek ci ay kàddoom, benn boo ko seetee ci kàddu yu baree baree bari yi mu wax, te bu si nekk boo ko jëlee rek mu di leçon boo xam ne nunde mën na noo jariñ ba ker ñu koy fekki fa mu nekk ca maamam alayhi salaatu wassalaam. Kon nanu tënk suñu bopp ci jéem a fegal suñu bopp ab laaj. Ku bañ a laaj nit ñi, da ngay ut yoon woo xamee ne ci ngay suturloo, moo xam yaay demal sa bopp wala da ngay yable ñu di la liggéeyal. Dëgg la, am na ñoo xam ne Yàlla may na leen ñu toog fi ñu toog, mu di leen teral te duñu ñaan kenn. Loolu am na, waaye ñëpp a yemul, wala déet, ñëpp a yemul. Kon nanu góorgóorlu ci jëfe ay waxam, Ndax waxul woon pour boppam, dafa bëggoon ñun ñu roy ko ci loolu, rawatina sanga yi nga xamee ne ñoo fi nekk ginnaawam, ñu jéem a xool ci yoon woowu nga xamee ne moom la xàlloon di yoonu maamam sallallahu alayhi wa sallam. Ndax niti léegi yi de, ku leen laajul ñu wilipande la, kon ku leen laaj dinañ la suufeel, ku leen laaj dinañ la suufeel. Nu ne ñaanuñu Yàlla nit taxaw naama yow sa aqulaay taala, sa tabax bale yónni woon diw ak diw, sa aqulaay taala. Àgg na ñoo xam ne seen ak ñagas jikko mën nañoo àgg ak yow ba foofu, wala déet, ndax ñàkk teggin ga ca ñoom. Ñu mel noonu rek jar na ku dul kii nga laxasaayu, bu dul woon ne Yàlla mu ngi lay taxaw, kon nga laxasaayu dem liggéeyi. Kii rek laa gis mënul yenu ay kaalaam di jël gaal di dem si biir géej gi, ñu seen kaaki kaalaam. Déedéet, ñoo ko fi tëj. Waxuma nag ngir dara, waaye loolu mooy li war a am, mooy li war a am. Waaye loola du tere ngir mu fegu ci laaj ñoo xamee ne xam na leen, moom bu ko deful dañ ko kay defal. Waaye Yàlla du ko bàyyi, du bàyyi ñeneen ñi nga xamee ne wakkilu nañ ci moom subhaanahu wa taala. Kon liggéey yonente Yàlla yi dañ ko doon def. Foofu laa jëmoon, waaye waxtu yi moonu dab bu baax. Ngeen sikkar, xam naa ne ala kulli xaal ñax yi fendi na, wax ji sori na, waaye nag dañu bëgg léeg-léeg sunuy kilifa seeni wax ya ñu daan wax, nu ji si tànn dara di ko laabiirante, mën a jariñu boog ci seen siira. Dëgg la, kéemaan yaag may yaag kaawteef ya léeg-léeg ñu di leen ko waxal, waaye léeg-léeg ñuy toog di jàngat seeni waaraate ak yoon wañu ñuy teg, loolu daf ci am njariñ, daf ciy baax. Ngeen sikkar après ñu ñaan. Mamadou.